Nekkee guide de la révolution ba noppi.
Non, fan yii bloc Yaakaar Teraanga bi dafa am ndam gu ci am.
Moo ko nangu.
Nga dikkaat ne ma Sonko yaakaar la teraanga la.
Bañ ko Naree tappale. Moo ne woon bu ngeen ko tappalee danaa ko fay.
Kon li mu wax lu sax la, lu am la, Victoire am la.
Non, Sonko ginnaaw bi mu tuddee guide de la révolution. Léegi Yaakaar Teraanga la tudd. Yaakaar la Teraanga la moom Ousmane Sonko. Ku ko moytuwut nag, ah, di nga dajeeg Yàlla de. Maa la ko wax. Xam nga lu tax? Barki démb la ko fi Macky Sall xañ ay fiches parrainage. Ndeysaan, fu ne nu dugg fa di wër naan ma àll leen ñuy piis, ñu mujj dem wut ay kayiti suukar di ci def fiche parrainage. Macky Sall mi ko tegoon loolu la Yàlla def tey muy wët ku ko parrainé, amu ko, mu dem ba Boroni, ndeysaan, dëkk su tuut, naan parrainé leen ma. Loolu mooy karma. Sonko lu ko waay def, Yàlla tegaat la ko.
Man jeexagul de, sëñ Baara.
Ah. Ah, man de loolu dong laa ci jàngate.
Yëf yi jeexagul de.
Yàlla Yëfi Macky Sall yi.
Waaw, mi ngi suñ kanam de.
Yàlla laa ci jàngate. Bi Sonko koy wut fii ku ko parrainé, Macky Sall ko xañoon, muy wër dëkk bi, kayitu suukar la mujj jël. Macky Sall bi mu ñëwee naan dimbali leen ma parrainé ma, gaa yi bañ, muy wër dem ko.
Non, newoon ngeen fi du doon candidat, mujj na doon candidat, Cheikh Bara.
Daal dem Boroni. Non. Non, man loolu gis nga candidature Candidature Macky Sall bi.
Léegi nag falu gi la ñuy wax, waaw.
Ñun Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko mooy sama sëriñ ci politique.
Ah, ok.
Lii domaine réserve président de la République la.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg?
Jërëjëf.
Moom na ko gérer. Ñun sunu yoon nekku ci, ñun ay sonkiste lañ. Xam nga luñ tal? Ah, sunu loi bii na jàll. Loi bi nag, loi bi.
Waaw, ñu jeexalee foofu, waaw, loi bi.
Match Maroc Sénégal.
Looy annoncé pour demain gi ñuy xaar?
Non.
Waaw, ñu jeexalee
Match Maroc, dama koy wax Jomaay mii ak ñoom mi.
Kon li nar a xew assemblée suba.
Match Maroc Sénégal.
Match Kuy Maroc?
Non, maanaam Maroc la. Non, match Maroc Sénégal la. Xam nga match Maroc Sénégal, Pape Gueye, arbitre bi daa faral Maroc, ñëpp faral Maroc, mais Pape Gueye fa mu dugal bal baa baax li carnet ya ni ko pip.
Kon moom ngeen nar.
Arbitre bi di jooy waaye da koy signé. Suñ ko suñ kii bi suba bii ca li carnet yi lañ koy def tëf, danañ waa ji day jooy waaye da koy promulguer, parce que amul, dafa amul constitutionnellement, amul lu ko nit mën a attaqué. Yaakaaruma sax ne am na député yu ñàkk fayda wala ñàkk am jot ba koy jéem a attaqué ci Conseil constitutionnel. Yaakaaruma ko. Léegi nag bitu Ismaïla Sarr ba, xam nga mooy bit bu baaxut bi. Mooy bii Diomaye dugal tey, ërso la.
Jërëjëf.
Waaw, nañ ko soufflé mu dem fa baliwaat, ërso la, baaxut.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Dégg
Jërëjëf, jërëjëf vraiment.
Ginnaaw bi mu ko dugalee ci Facebook bi ak ngat-ngat yi ci ñoom Aliou Cissé bi def yëpp, arbitre nee na bit bi baaxut. Liñ fi def du tus. Waaw, li Sonko waxee dëgg. Ñoom dañuy tappale. Suba.
Waaw, suba.
Ñu ngi woo Sénégal gépp nu ñëw teew Assemblée nationale. Foofa la dialogue am. Nu dialogué loi bi, wote ko, jàll ci leneen. Suñu paree nag, wote caisse noire. Dañ koy wote. Genn gone dootu fi yor caisse noire gi di ko neexale ay maire yu màggat ñi dem seen sela. Loolu dafiy jeex. Suñu xaalis dootu dem seen sela. Gullu gullu, loolu dootu fi am.
Maa ngi Waaw.
Dégg nga ma? Bu loolu jàllee, dinañ dugg ci ku nu mu tuddati, Conseil supérieur de la magistrature, ñu fexe ba mu nekk ci loxol premier ministre du Sénégal, parce que premier ministre moo fa war a toog di def conseil supérieur. Waaw, président waru faa toog.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf honorable député.
Kon maa ngi kontaan bu baax.
Tàggoo bu dul tàggatoo, kàddu gu vraiment amoon nañ mbégte, waaw.
di nuyuwaat Sénégalais yi ñu doon seetaan yëpp ci internet bi. Guddi na ci àddina bi, mais ñu ngi koy jéggalu. Di nuyuwaat Pam Ngañ, sunu wëllëre la, sunu xarit la.
Macha Allah.
Di nuyu Madame Ndiaye, sunu xarit la.
Madame Ndiaye.
Di nuyu soxna Tuuti. Ñoom waa kër Junior, Lalla, Soxna Lalla, ñëpp.
Junior, Ismaïla, Malick, soxna Lalla. Journaliste du peuple, ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
ñoom ñëpp Samay gaay lañ daal, fii moom sama kër la.
Sa kër la.
Waaw, di ziaraat ñëpp, di nuyu nag Khoureychi Thiam, maa ngi koy nuyu bu baax, sama nit la.
Mais décryptage bi après, incha Allah.
Kooku Dañu ànd ci ay guddi yoo xam ne ku dul patriote doo fa ànd.
Ku baax la.
Te wama shahidna illa bi ma alimna.
Illa bi ma
Khoureychi ba mu faloog léegi gisuma ko, dégguma ko.
Dëgg la.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, man xam naa ne Khoureychi du fekkee fu ñuy gaañe Sonko.
Waaw, am na lu ma ci mën a seede.
Cheikh Thioro Mbacké du fekkee fu bëtu Sonko yi xasane wala muy xonq.
Macha Allah.
Ñooñu kenn wërta laam-laamee seen taxawaay ci projet bi.
Jërëjëf.
Kon seede dañ koy war a di def léeg-léeg.
Jërëjëf.
Waaw, di nuyu Waly Diouf Bodian bu baax ak mbooleem patriote yi seetaan yëpp tey.
Macha Allah.
Di jox ñëpp dig daje suba. Yàlla nañ koy fekkee jàmm.
Allahumma.
Assemblée nationale.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, di la jaajëfal yow yi tamit ginnaaw jéego yi am solo yi ci kër gi def, rawatina madame Ndiaye bi nga tudd, rawatina kilifa kër gi Alaaji Papa Nga Ndiaye ak mboolem emploi yi ci kër gi, kulim jum, moo xam équipe bi ci suba, équipe bi ci ngoon. Amoon nañ mbégte vraiment dalal ki nga xamante ne moom mooy honorable député Cheikh Bara Ndiaye. Di ci nuyuwaale nag sunu wëllëre bopp, ndax dafa yëg ni maa ngi def émission bi, ma ne ko quatre fois maam loo nga xamante ni tey moom lay dalalee Cheikh Bara.
Mu defal ma jëf ju rafet ci lii nu sol nii tey it, dañ koy seddal sénégalais, muy Samuel Mokhtar Ba. Donc ñu ngi lay nuyu grand, ak njaboot gi, madame Ba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Vraiment jëf ji rafet na. Ki may baaxoo di solo nag, Baara first class, maa ngi lay nuyu de passage, gëj nañ déggante, waaye tamit faaw nu nuyuwaale la ak mboolem ñi nga xamante ni de près ou de loin dañuy taxaw vraiment ci plateau yi, rawatina waa kër gi, ñi nga xamante ni suñu doole gi yëpp ñoom la. Madame Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Ismaïla ci xarale gi, ànd kook Junior, ànd kook Alaaji Malick ak l'ensemble des employés de la maison. Vraiment amoon nañ mbégte dalal Cheikh Bara. Xam naa incha Allah jëmmi jamono bu lu yëpp jàllee, dinañ amalaat benn décryptage pour faire le point. Donc ñu ngi leen di jox dig daje. Donc incha Allah, l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.